Pour wax ñu li gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi. Mais tamit xam naa ne ñàkkul ne noppi nga pour jour Tamxarit defal ñu li nga xamante moom mooy direct depuis fële Soumbédioune de, ah. Gannaaw bi nga musloo ci saytaane.
Dootu ko defati de, muslul xool ak Yàlla rek.
Émission bi nga xamante ni moo di Bët Set. Donc mu leen di waxati encore une fois, bët setati nañu, fas yéene setal lépp loo xam ne moom waxee tey. Lu gën a fës ci xëtu yéenekaay bokk na ci lu ñëwal annonce wala kàddu yi nga xam ne maanaam njiitu réew mi di Macky Sall yëkkati na ko ni ki démb, ñëwal li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19. Donc mu mel ni ay la yéwén boo moytuwulee wàllum troisième vague daana daal di daggati fi nga xamante ni moo di Sénégal. Bokk na ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, mu gën a fës ci li nga xamante ni moo di maanaam yéenekaay ñi xëyee tey, Ahmed.
Ayca Babacar, bu la neexee tamit nga muslu ci Jàllo de, loolu am nga si plein droit. Xam nga nit moom bu la lakkalee rek nekk sa lakkantaan da nga muslu ci moom. Ayca ñu dem muslu ci li nga xamante ne nii musiba mbaaba kumba buy yootaat askanu sunu gaal la, muy troisième vague Covid 19. Tribune yéenekaay moom la xëyee.
Tigi na nga ko waxee, Ahmed, noonu la demee. Ci xëtam gu njëkk moo daal di desandi ci kàddu yi nga xam ne ni ki démb daal njiitu réew mi jot na koo yëkkati ngir rek addu waxtaan ak ñi nga xamante ñoo daal askanu Sénégal. Tribune yéenekaay ci xëtam gu njëkk daal di desandi waaye yëkkati ci ay kàddu yoo xamante nii dafa mel ni rek luy dellu si waat. Mu mel ni mbir mi daal fu mu toll nii ab menace lañ ko mën a jàppee ne ñetteelu vague boo moytul daana daal di dalagi si fi nga xamante ni moo di Sénégal. La ko waral nag moo dina daal maanaam contamination yi nga xam ne ñu ngi koy jot a nemmeeku te mu bari lool. Fu mu toll nii cas yi kenn mënatul toll la nga xamante ni lim ba noonu la mel. Yéenekaay bi daal di desandi waaye ab chiffre boo xamante ni bu doy waar lay ëlëm ñi nga xamante ñoo di askanu Sénégal. Bokk na ci 341 cas yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ci 2 fan dong, waaye tam bokk ci la nga xamante ni moo di ñeent nit ñi ñàkk seen bakkan ak cas grave yi nga xam ne ci lim war naa toll ci 29, maanaam 29. Li ni mel nag dal di yóbbuwaat ci li nga xamante ni moo di estimation, maanaam xayma bi nga xam ne jot nañ ko jox wàllum consommation yi nga xam ne jot naa am ak noonu nga xam ne tam ni mel noonu lay dalee ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, mu dal toll ci 100 boo jël daal 57. Li ni mel Tribune yéene kaay dal di jàpp ne faaw ñu jéem a xoolaat li nga xamante ni moo di doxale nii, ndax askanu Sénégal li yoon daal ay la yéwén bu dalee yegg si rek dina nekk ab jafeñ-jafeñ tukkee ci wàllum santé bi ñu nekk, Ahmed.
Ayca boo demee ci Sud Quotidien yéene kaay di nga fa fekk son excellence muy sonné li nga xamante ne nii moom mooy musiba mbaaba kumba bi ñuy yoon.
Nataalam bi nga xam ne moom lañ jot a nemmeeku ci xëtu yéenekaay bi, moom Macky Sall mel ni kuy àddu ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Lépp nag daal di tukkee ci lu ñëwal la nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19. Fu mu toll nii la ñu mën a jàpp leen kese la moo daal ñoo ngi dal rek jëy ci li nga xamante ni moo di ñetteelu wàgg bi, te boo moytuwul li ni même bu dalee yegg si dina amalu wàgg boo xam ne mën naa bubaale ñu bare bari ci askanu Sénégal ngir jural leen ab jafeñ-jafeñ tukkee ci li nga xam ne moo di seen wàllu wér gi yaram. La ko waral nag moo tax yéenekaay bi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk mu ne ku ci desandi fu mu toll daal alerte dëgg moom la ñuy jot a lancé. Macky Sall moo ko dala njëkkee ngir rek waxtaan ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, ndax la mu dala jàpp leen kese la mooy que ni mbas mi di Covid 19 moo ngi commencé jël yoon boo xam ne ak tolluwaay boo xamante nit ñi nga xam ne ñu ngi koy dala am lim bi daal fu mu toll nii néew na lool ñu dal di ko wax te duñ ci dégg loo xam ne téeméeri doomu aadama yi dala teg la. Bokk ci nag da ca gën a yéeme mooy li nga xamante ni moo di wàllum contamination dal di accès wu ci li nga xamante ni moo di cas communautaire yi, ndaxte ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy am te ndax mu ñu fan lañ ko jëlee daal dina yóbbee itam ñu bare bare daal di nekk ci wàllum réanimation, waaye ñi nga xam ne ñu ngi dala ñàkk seen bakkan. Loolu yëpp di ay jafeñ-jafe yoo xam ne askanu Sénégal boobu moytoo li ni mel daal leen gën a tukki ci anam yoo xam ne yu gën a doy waar lay nekk am.
Ayca ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi moom it ci loolee la des.
La mu dal di desandi ñoom tam daal di waxati wàll wi ne troisième vague daal dina daal di yegg si boo moytulee fii ci Sénégal te daana gën a métti ci ñi nga xamante ni ñoo di askan wi, ndax yéenekaay bi dafa daal di desandi ci pàcc boo xamante ni bu ci am solo la, mu di wàllum koom gi ak taxawalin bi nga xam ne yëpp daal dinaa tukkee ci wàllum doxalin bi nga xamante ni ñu ngi ko doon gën a am ngir rek maanaam yëkkati wàll li nga xam ne moo di suñu wàllum koppar ak suñu wàllum koom, rawatina taxawalin bi nga xamante ni war nañ ko mën a am ci suñu biir entreprise yi. Dafa mel daal la ci moytuwulee ab jafe-jafe daana ci daal di tukkee. Nee na jàpp daal ne moom moo ko waral wàll wi ni mel lenn kese la, moo daal koppar yi nga xam ne jot nañ ko ñoqati ci suñu gafaka ngir rek daal di relancer yenn activités yi ni mel. Loolee bu waree amaat li nga xamante ni moo di ab freinage dina daal di jural li nga xamante ni moo di jafe-jafe. Tax na Macky Sall ci xëtu yéenekaay bi di Vox Populi mel ni ki àddu ngir rek waxtaan ak askanu Sénégal, waaye tam rawatina yenn réew yi nga xam ne dafa mel ni ku leen di duut ab baaraamu tuuma dala jàpp ne dañoo dal di aakimoo li nga xamante ni lépp lu ñu dala jàpp ne moo war a mën a nekk saafara tukkee ci mbas mi di Covid 19, te askanu Sénégal boo moytuwulee économiquement daañu ci am ay jafeñ-jafeñ, Ahmed.
Ayca Le Quotidien yéenekaay la ñuy dem xooli ji moom ci xëtam gu njëkk li nga xamante ne nii moom it becc na ko ci wàllu troisième vague bi.
Dal di jàpp ne fi mu toll daal man manque de solidarité wala jàppalante wala dimbalante ñi nga xamante ñoo di réew yi nga xam ne jot nañoo jot li nga xam ne moo di seen loxo, waaye ñenn ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe. Li ni mel dafa mel ni Macky Sall moo ko jote yitteel ba tax na ginnaaw bu mu daloon addu ci li nga xamante ni moo di wàllum det yi nga xam ne moo ngi jural ab jafe-jafe, waaye tam jëm ci wàllum nekk ñi nga xamante ñoo di réewu Afrique yi. La ci des daal ci la dal di wàcc ni wàcc li nga xamante ni moo ñëwal mbas mi di Covid 19 moo la mu dala jàpp leen kese la ne ndax réew yi nga xam ne ñooy gën a am doole, gën a am yenn taxawaay tukki ci li nga xamante ni moo di aar seen bopp jëm ci wàllum mbas mi di Covid 19, faaw ñu jéem a gëstu waa réew yi nga xamante ni ñoo nekkee ci diwaanu Afrique, waaye tam bokk na ci réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci jafe-jafe, rawatina li nga xamante ni moo di ci wàllum koom gi nga xam ne fi mu toll dafa daal di nërmeelu. Bu dee Sénégal tey jile ak Covid bi nga xam ne mu ngi fi, am na loo xam ne jot na ko jur ci wàllum freinage ba tax na askanu Sénégal jot nañ ko yëg bu Baax a baax. Nee na loolu sax dina tukkee ci li nga xamante ni moo di la ñu daloon lancé ngir rek daal di yëkkati wàll li nga xam ne moo di suñu koom. Dafa mel ni ba ndégg li ni mel daal jot naa des, te am na beneen taxawin boo xam ne lañ ci war a mën a am. Waaye leer ba leer te Macky Sall jot ko fësal ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien ne faaw yeneen réew yi nga xam ñoo nekkee ci bitim réew jëmu xoolaat li nga xam ne moo di seen lëkkale, waaye tam rawatina coopération yi nga xam ne dox nañ ci seen diggante ak yenn réew yi nga xam ñoo nekkee ci diwaanu Afrique.
Ay ca kuy gàng-gàngal lu baax loolee, le 24 heures quotidien léebu ci li nga xamante ni mooy Macky Sall mujj naa fekk Ousmane Sonko ca waxi troisième
Ay kaddu yoo xamante ni dafa daal di bokk ci lu ñëwal la nga xamante ni moo di wàllum doxalin ak wàllum relance, waaye tam bokk na ci wàllum considération ci réew yi nga xam ne ñoo nekkee ci dendo Afrique, rawatina seen doxalin jëm ci li nga xamante ni moo di ci wàllum taxawalin ci yenn projet yi nga xam ne léeg-léeg ñu daal di koy amal. Macky Sall bu fekkente ni am na beneen taxawalin bu mu daal di am ngir rek sàkku ne ñu gën a taxaw li nga xamante ni moo di réewu Afrique yi, nee na jot na daal ci gën a wet ñi daal di xam bu baax a baax kani ne réewu Afrique yi dafa am beneen taxawalin boo xamante ni jot nañ ko am, te fu mu toll ni doye bi ñu dal am daal dina mucc ayib lool, te mën na leen a may sax li nga xamante ni moo di benn taxawalin bi nga xam ne jëm na ci wàllum tabax, jëm ci tam li nga xamante ni moo di ci wàllum relance li nga xam ne moo di wàllum koom. Am nañu ci doole ak doye boo xamante ni bu mat sëkk la. Te li mel nag faaw yenn réew yi nga xam ñoo nekkee ci diwaanu Tugal ñoom dañuy gën a bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moo di Afrique, ndax Afrique nekkatul benn li nga xamante ni moo di ab bébé buy nelaw, ndaxte jot na fu mu toll ni ñu amalub changement boo xam ne maanaam coppite bu mat sëkk. Lépp nag daal di tukkee ci doxalin yi nga xam ne ñu ngi koy dal amal, waaye nag bokk na ci wàllum relation yi nga xamante ni ñu ngi koy dal di doxalin, mu di jokkale yoo xam ne lépp da daal di jëm ci wàllum xel, waaye tam bokk na ci li nga xamante ni moo di wàllum koom, ba bokk ci tamit taxawalin bi nga xamante ni jot nañ ko am, te mu dala jàpp ne lépp daal moo ngi daal di tukkee ci xebel bi ñu amoon ci tugal yi. Ginnaaw boo xamante ni mbas mi daal dafay taxaw, mu mel ni Afrique am na beneen taxawalin bu mu ci wane woon, moo daal mën naa demal boppam bu fekkente ni jot nañ ko tendre li nga xam ne moo di la main. Te loolu nekk na loo xamante dafa mel ni lu tega tembale suñu diggante ak yenn réew yi nekkee ci diwaanu Tugal.
Ay ca borom per bu yaatu bi, L'Observateur, moom lan la teg ci
La mu daal di teg ci xëtam gu njëkk bokk na ci ni élection wala sax nag jongante gox goxaat yi nga xam ne ñu ngi koy jot a waajal, te ñu war ko àpp li nga xamante ni moo di 20 fan ci weeru janvier bi nga xam ne la ñu dag dëgmal ci atum 2022. Macky Sall daal fu mu toll dafa mel ni am na beneen projet boo xamante ni ab modification dëgg moom la ci jot a namm, ginnaaw bi ñu ko daleen di woon yóbbu fa nga xamante ni moo di ca pencum ndaw réew ma, député ak ñi nga xam ne ñoo ne ci askan wi lañ dal di ŋàññi bu baax a baax doxalin bi. Waaye nag rawatina la nga xamante ni moom la ci dal di amal, gouvernement bu Sénégal dafa mel ni fu mu toll daal dina fas yéene woote waat ak conseil des ministres ngir rek daal di penco, waaye tam daal di waxtaanaat ci li nga xamante ni moo ñëwal projet de loi boobule. Li ni mel daal dafa mel ni conclusion yi nga xam ne jot na tukkee ci wàllu bokk na commission politique bi nga xamante ni moo dala ŋànk wàllum dialogue bi, maanaam waxtaan bi nga xam ne mooy dox ci diggante ku jig ak ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Am na loo xam ne mën na koo jur ci njeexital, ndax mën nañoo xaarandi li nga xam ne moo di projet de loi boobule dal di wadd ba dal di tas tasar. Li ni mel daal dal la xaarandi, ndax ne L'Observateur yéenekaay dal di ci def ak jàngat bu am solo ci biir xëtu yéenekaay bi, dal di jàpp ne Sénégal bu ñu dal di avancé dara tukkee ci li nga xam ne moo di projet de loi bi nga xamante ni moo vise wàllum terrorisme, ñenn ci askan jot a jàpp ne ñoom lañ ko dal di defal. Waaye leer ba leer daal mooy que ne Macky Sall ak li ñëwal li nga xamante ni moo di gongante yi ñu dal di dëgmal, benn jafe-jafe mën nañ ko ci xaarandi, ndax lépp daana dal di jaarandi ci yoon tukkee ci atum 2022.
Ay ca Walf Quotidien ma ca fël feneen ma moom fu mu fël.
Fa mu daal di fël bokk na ci ne taxawalin bi nga xamante ni am na wala lëkkaloo wala jokkalante bi nga xam ne dox na ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck, bu fekkee mburu ak solo Gloria mi ñu dal di xaarandi. Walf Quotidien dal dinañu jàpp ne la ci leer ba leer mooy kan daal doxalin bi nga xam ne dox na ci diggante Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck dafa mel ne daal ab jafeñ-jafeñ dëgg daf ci dal di judde. Bokk na ci ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci kujje gi wala ñu nekkee ci biir nguur gi, ñoom dañoo dalul ànd benn yoon ci li nga xamante ni moo di lëkkaloo bi ni mel, wala sax dañ koy ñaawlu bu baax a baax, ndax la ñuy dala jàpp mooy que ne ay siisante dëgg daal moo jot a juddu ci diggante ñaari, bokk na ci seen taxawalin jëm ci wàllum politique. Ndax Idrissa Seck la mu jot a wane ci diwaanu Thiès, moonte ne tànkam teewul, jëmmam teewul, waaye am na loo xamante ni nemmeen ko nañ ko fa, moo daal wàllum mobilisation bi nga xamante ni jox naa jox foofu li mu mel ni Macky Sall dafa fas yéene génnewaat beneen gëdd ngir rek daal di koy jébal ki nga xamante ni moo di ndaamal Kajoor, te li ni mel mën na ko jural avantage bu mat sëkk, rawatina li nga xamante ni moo di ci doxalin nguur gi. Li ni mel nag mu mel ni loo xamante ni neexul benn yoon ñenn ñi nga xam ne ci nguuru Macky Sall la ñu nekk, waaye tam rawatina ñi nga xam ne ñu ngi féete ci APR.
Ay ca suñu jantum réew di La Soleil yéenekaay, borom soleil ba moom la teg ca kanamam, muy le président Macky Sall, lu muy kaas?
Ci xëtam gu njëkk la mu daal di yëkkati bokk na ci ne la nga xam ne jot na ko fësal ci 24 heures, moom la daal di dellu si waat ci fi nga xamante ni moo di Le Soleil yéenekaay. Ay kàddum daal di méngoo ak doxalin bi nga xamante ni am na jëm ci wàllum bor yi nga xam ne Sénégal ak yenn réew yi jotoon nañ ko am ci tugal ak li nga xam ne moo tukkee ci wàllum mbas mi di Covid 19. Macky Sall fu mu tan dafa mel ni projet bu mu fas yéene daal di taxaw, waaye tam kàddu yi nga xam ne fas yéene daal di ko yëkkati ñi nga xam ne ñoo di ci diwaanu tugal, moo dinañ jéem a xoolaat li nga xam ne moo tukkee ci wàllum bor yi, ndax la mu dala jàpp lenn kese la mooy que ni Afrique fi mu toll dafa soxla ndimbal, Afrique dafa dal di soxla li nga xamante ni moo di ab taxawu kun daal li ni mel faaw ñu jéem a xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moo di ay kàddu, waaye tam bokk na ci li nga xamante ni moo daal maanaam benn yëg-yëg ak benn considération bi, ndax fu mu toll nii daal mel ne plaidoyer yi nga xam ne ñu ngi koy dala teg ci taabal ji ngir rek réewu tugal yi jot na yëkkati, dafa jot ngir ñi jën ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu na daal di ci bokk li nga xam ne moo di wàllum jokkalante bi dox seen diggante, ndaxte nee na mondialisation bi ni mel nag war naa mën a tax réew yi nga xam ñoo nekkee ci tugal ngir ñu gën a jox li nga xamante ni moo di considération, waaye tam gën a xoolaat bu baax a baax la nga xam ne moo tukkee ci wàllum bor yéele, ndax fu mu toll ni jot naa jàpp ne jot nañu daal di ko faxas ba mu set wecc, ndaxte mbas mi Du Covid 19 la mu jot a wane ci tugal noonu la gën a ñaawul lay ñaay fi nga xam ne moo di ci diwaanu l'Afrique.
Ayca, ñu teg loolu, sol bot yi, xëcc beere yi, daw dugg ci caserne yi, ànd ci critique yéenekaay.
La mu dal di jàpp teg ko moom tamit moo den daal ginnaaw ab nomination bu yees bi nga xam ne jot na am tukkee ci wàllum karange gi, mu di gendarme bu yees bi nga xam ne jot nañ ko fal, mu di Moussa Fall mi nga xam ne moom tam moo jot a wuutu ki la di Jean Baptiste Tine. Moom tam wuutum boobu la nga xamante ni war naa mën a am daal dafa mel ni ab jafeñ-jafeñ moo ci daal di tukkee, ndax lañ jàpp leen ne kese la dafa mel ni ay manœuvre wala ay njunjaay yoo xam ne ñu ngi fas yéene daal di koo teg ngir rek écarté général bi nga xamante ni moo di Thiaka Thiaw, ndax moom mi ko war a wuutu fa nga xam ne fa la nekkoon daal dafa mel ni askan wala ñenn ñi nga xam ne li ñu jot a gis leen kese la moo di poste ba mu nekkoon moom Moussa Fall, ngir laata ñu koy daal di ko fal ngir mu daal di àddu ci li nga xam ne moo di wàllum gendarmerie nationale. Ko ko war a wuutu daal dafa mel ni ñenn ci askan yi nga xam ne ay jege ñaale lañ ci Macky Sall, waaye ñenn ñi nga xam ne ay jege ñaale lañ bokkee ci li nga xamante ni moo di ci gendarmerie dañoo bëgg rek écarté jëmm ji nga xamante ni moo ko war a mën a wuutu ngir rek indi fa keneen koo xamante ni nekkoon place am. Critique yéen kaay dal ci yëkkati kàddum na jox ko ñenn ñi ñu nga xam ne féete nañ ci ku jegi wala ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllum doxalin bi, daal jàpp ne li ni mel la am njuuj njaaj la boo xamante ni waruñu nangu beneen muy daal rek lëmbee li nga xamante ni moo di suñu wàllum armée wala suñu wàllu yenn koor yi, ndaxte kenn xamul leen ci wàllum njuuj njaaj.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu, ñu dem xoole ji tàggat yaram, ànd ceeg li nga xam ne mooy stade yéenekaay.
Mu dal di tegandi waaye tam desandi ci li nga xam ne mooy ñëwal Euro 2020 ba ñuy dal di amal lépp nag la ci bokk moo di ne tukki yi nga xam ne jot nañ koo gis ak jogante nga xam ne jot na ci am que ci mujjee nag ngir rek qualifié ñëwal li nga xamante ni daanaka daal moo di ci demi-finale yi, bokk na ci équipe bi nga xamante ni moo di Angleterre mi jot a wane boppam 4 bal ci dara, moom la daal di nokkas équipe bi nga xamante ni daal moo di République tchèque. Li ni mel daal di indiwaat beneen taxawin boo xamante ni jot na ci am, waaye leer ba leer daal te ñu mën koo xaar ne tukkee ci wàll mooy que ne daal ñi dafa mel ni am na beneen taxawin boo xam ne la ñuy jot a ndamm, waaye leer ba leer daal te ñu daal ko gis ci li nga xamante ni moo di doxalin bi ne moo di daal équipe bi nga xamante ni moo di Angleterre Ukraine seen diggante lëkkee ba neexoon na lool. Ka ci gën a fës nag moo di Harry Kane mën na butu woon fu mu toll lañ mën a jàpp leen kese la atuma réeroon ñëwaat na.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma lan moo ci gën a fës.
La ci gën a fës bokk na ci aatu mi nga xam ne daanaka moo ngi desandi ba ndege ni mu di ki nga xamante ni moo di Bombardier, ginnaaw titre roi des arènes bi nga xamante ni jot na ko am. Fu mu toll daal nag lenn kese moo ko tax a jóg mooy nan la defaat ba dellu si waat ak li nga xamante ni daanaka moo di taxal ba mu jotoon na am ci digganteem ak i moromam. Waaye leer ba leer mooy que ne daal forme bi nga xamante ni jot na ko wane joxe na confiance, joxe tam li nga xamante ni moo di assurance. Li ni mel sunu lamb yéeni kaay ci la daal di xëy ndi bu baax a baax, teg ci nag di xamtu ñi nga xamante ñoo di askan wi, waaye tam bokk na ci adversaire am di Balla Gaye 2 Bombardier ak li nga xam ne jot na ko mel ak taxawin bi nga xam ne jot na ko amal jëm ci wàllum làmb tey ji ak forme bi nga xamante ni jot na ko indil ku moytu wule daal di dertu ginnaaw tukkee ci li nga xam ne moo di ay menaces, ndaxte Balla Gaye bu leen ab xeex kese moo ko tax a jóg te mu dal ko fësal ki nga xamante ni moo di Bombardier. La leer ba leer daal mooy que ni ab rinkum fa mu dal juddu ci digganteem ak nga xam ne moo di Lion de Guédiawaye, te bu boobaa dañu dal di xaarandi arbitre ba ne loolee moo gën a fës ci xëtu yéenekaay.